Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la seen mbokk, seen xarit, Seydina Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dafa jot nu war di waxtaan jëmee ko ci l'essentiel, ndax nun ñëpp kenn ku ci ne wér na la ni fi nga toog réew mi ci ay fen ak i tappale ak i naxe ci la taaju. Te ñun ñëpp a bokk xam ne Yàlla dëgg la tàmbalee, dëgg lay mujjee, te dëgg lañ dëggal. Nu dellu xam ne gëm na it téere bii ñu naan Alquranul Azim, Yàlla moo nu ko wàcceel, am sant yu mu ci sant te du ko soppi mukk wala mu di ko xewil. Kon bu fekkente ne nekk na situation boo xam ne ab jullit waru caa ne ca dëgg dëgg dëgg, bu mënta dëppit, war na mën a toog waxtaan ba tànn ca xalaat yoo xam ne xëy na buñ ca awee daanu juboo ak suñu borom, te réew mi ñu Yàlla sédde dana doon sun muur. Réew mi jaarul yoon, te lu jaarul yoon lu ne dañ ko war a xàjj awale ko ci aw yoon. Nu amuk taxaw seetlu depuis 1896 ba heure bi ñuy nekk, heure bi ñuy ne, Sénégalais bi moomul boppam, moomutul am réewam, aw làkkam réer na ko, 5 dërëm yoo xam ne moo ko moom sañ koo garanti amu ko, te politique am yépp ci am noonam lay jóge, muy tubaab bi. Li tax tubaab bi doon sunum noon mooy ki jël 600 at di la peese di la jaay, kooko bëggu la. Ki nga xam ne moo créé le néocolonialisme, loo am moo ko moom, amoo dara. Maanaam ginaar, ki moom ginaar moom nen ya. Loolu doyut, amul lenn loo xam ne sañ ko décider ñoom toogunu. Te Yàlla wàcceel nu Alxuraan, ñu doon ay jullit, doon 95 % d'une majorité. Te tubaab bi nga xam ne sax moo nu jàngal démocratie dafa ne la majorité joue la différence. Heureusement que nous Sénégalais, nous représentons 95 % de cette population. Kon ñun jullit yi am na responsabilité mu war a jël. Tubaab bi tàggoo na ak nun bam ne dans une démocratie la majorité fait la différence. Yàlla tàggoo na ak nun bam nu wàcceele Alquranul Azim, teg ko ne sukkandiku leen ci te wéeru ci addis yi di defar seen bopp. Tey buñ toogee ba ay franc-maçon dikk créer une république, créer la laïcité, créer l'église satanique, créer LGBT ak yeneen, fexe ba noonu nu déerute ñu aw ci yoon woo xam du dëgg du yoon. Dafa jot ca dëgg dëgg julli jóg riposte. Riposte bi lii dong la. Adduna bi dañ ko tënk ci ay politique, tënk ko ci ay organisation, tënk ko ci ay parti politique. En tant que des Sénégalais et des musulmans, war noo mën am fit taxaw samp ci biir Sénégal un parti islamique, le Parti islamique sénégalais, un parti révolutionnaire islamique, parti boo xam ne l'islam orthodoxe, parti boo xam ne dañuy dellu tuubaat, ñun ñëpp àndandoo duggaat ci l'islam. Dama ne dafa jot, dafa jot. Nii ñu nekke nag, nekke ko du diine, nii ñu nekkee du l'islam, lii ñu nekkee mënta yóbbu réew mu fenn. Alxuraan am na au maximum, am na, dama ne au 12e siècle fekk na Alxuraan dugg ci suñ tund bi, te Yàlla ne lépp a ngi ci Alxuraan. Te bis na tey, bis na tey kuddu cumwaar, kuddu cumwaar mënuñu ko génne ci téere bi. Bis na tey Alxuraan mënuñu ko jàng ba jubale famille yi. Bis na tey kenn ku nekk xam na ne Alxuraan fawukaay lañ ko def, ne ci dëkk bi doonum ponkal di mooy Yàlla ba génn àdduna ju di la wàcceli kaamil, wala nga tiit gént ay dëmm di la dàq ki jinne, nga xëy wàccelu kaamil. Kaamil bi doyun ko dara dul buñ tiitee rek defe ne buñ ñaanee Yàlla may na ko, te du loolu. Moo yéen ulama yi, yéen ulama yi, delsi leen ci diine, delsi leen ci Alxuraan, delsi leen ci la société sénégalaise. Prenez la responsabilité.
Ngeen samp benn parti islamique fii au Sénégal, parti révolutionnaire boo xam ne dañuy delluwaat ci l'islam. Tant que defuñu ko, daanu deenu ñëpp dem sawara. Te it li ci gën a yéeme, gën cee yéeme, mooy réew mi daañu ko perte te dara mënunoo gën torox. Torox nañ ba noppi, torox nañ ba noppi, ndax Sénégal ci ab nattu la nekk. Nattu bi Sénégal nekk, ana lu ko indi? Bokkaale. Kenn ku ne ne sa maamay Yàlla, kenn ku ne ne sa maamay Yàlla. Ay tarixa dajaloo fii. Ah, lépp loo xam ne ñu ngi koy dunde ci lislaam bi luñ ko wéer, ci lislaam lañuy añ, ci la ñuy reer. Jël lislaam bi di ko propagande, jël lislaam ji def ko ab dundukaay, jël lislaam bi di ko yalwaane. Loolu moo fi nekk. Am na sant yoo xam ne boo ko santee, loo bëgg mën ko am ci lislaam. Te sa baay moomut, sa maam moomut, sa maam ak sa baay li nga xam ne moom li leen Yàlla sant. Man Ousmane Dramé, la même chose la ma sant. Benn exercice la, benn devoir rédaction la boo xam ne noo ko bokk, kenn ku ci nekk war a trouver une solution. Réew mi, dama ne parti islamique dañ ko fi samp, te buñ ko fi sampee it lu am solo lay doon, tax waa Pastef seen lépp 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 lu ñuy def, li ci ëpp dañ ko wér ci diine ak xam-xam, te l'islam dafa nangu xam-xam. Kon Pastef mi nga xam-xam lay demee, war nañu mën a ànd ak waa Pastef jubbanti leen encore, teg kaamil bi teg, malgré que ñoom it ña ngi koy jéem. Kenn leen bokk jóg. Le Sénégal représente 80 %, 80 % xale yi amuñu 30 ans. Kon ce qui prouve que réew mi réewu xale la, réew la moo xam ne avec cette démographie, l'explosion démographique, Sénégal dana dem ba doon ay junni junni yi doomi aadama, ay millions yi doomi aadama. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk war nañu préparer ñooñu di dikk, te ay jullit la ñuy doon. Kon sa parti islamique nan ci taxaw. Yéen ulama yi, jóg leen ci. Yéen imaam yi, di leen ci xutba. Kilifa yi diine yi fi nekk di woyu kilifa yi diine, dama ne ñoog tubaab bee ànd, ñoog tubaab yi ñu la ñoo ànd, ñoog politiciens ñoo ànd. Lii ñuy dundee àll réew mi képp la, te àll mbooloo kenn du ko lekk, kenn du ko lekk. Ñoom ñoonu ko gën a xam, ñoonu ko gën a xam. Réew mi boo demee ci hôpital yi, kenn fajuwul. Jigéen ñi dañoo jure jure jur ba amatul doole. Jigéen moo am mbubba yem mbubb, boo ci daggee mbaxana ba mu yàgg nga dagg ci askumba, ba mu yàgg nga dagg ci ak musóor, dama yoratoo mbubb, ay sagar, ay sagar nga yor. Moo tax jigéen ñi nga xam ne ñooy góor ñi, jigéen ñi nga xam ne ñooy jur askan wi, population bi dolli ko, paj mi war ci ñoom kenn defu leen ko kenn. Te réew mi dafa am alal, ñun lépp lañ am. Sénégal dafa am bay tibb suuf di jaay, di tibb suuf di jaay. Boo jëlee ak su route de Niayes ba nga ak Sénégal oriental, ba ngay romb Casamance, lépp turbu la. Turbu ban la boo xam ne mën nañ cee defar ciment, ban la boo xam ne mën nañ cee defar këriñ, ban la boo xam ne mën nañ cee defar gaz, ban la boo xam ne aussi mën nañ cee defar électricité. Donc tribu boobu tey boo demee dans les pays scandinaves, 35 % de leur électricité ci tribu bi lay jóge. En 1982, les pays scandinaves ñëw nañ au Sénégal, jubóog Abdou Diouf pour ñu exploiter turbine bi. Commencé woon nañ ko, xamul ñu taxaw. Lépp nag ci France la, France koy arrêté, parce que France moo di servir énergie bi nga xam ne moom lañ soxla pour mën a def yëfi nit, pour mën a fonctionner. Donc France du ko nangu. Encore le Sénégal mooy deuxième puissance mondiale ci gaz. À part Soviet Union, amul meneen réew moo xam ne ëpp nañ gaz. Ah, am nañ or, am nañ diamant, am nañ bauxite, am nañ uranium, am nañ phosphate. Dama ne am nañ lépp lépp lu soxla pour se développer. Topp français yi di daw. Laïcité mooy lan? La franc-maçonnerie mooy lan? La laïcité mooy lan? Lii ñu nu indi lépp xamuñu ko. Franc-maçonnerie, ah, LGBT, ah, ñun dem nañ ba nga xam ne nous avons plus le droit, plus le droit de réfléchir. Lépp loo xam ne ñu koy def rek feneen lay jóge. Alxuraan ñu sànni ko ci mbalit mi, di ko defee lan? Wàcce ay kaamil mooy lan? Ah, kan jóg ci suñu bopp, sukkandiku ci kitaab, sukkandiku ci diine. Ah, suñ mbokki chrétiens yi, ñun ak ñoom ñoo bokk lépp. Dama ne ñaari tarixa songoo reyante, reyante moo gën a yomb chrétien ak jullit jote.
Ñun chrétiens yi benn lañ, amuñu lenn loo xam ne si tàggal dañ ci deret ak lépp. Kon lu mel noonu bu amee, surtout ni ko Sénégal jëlee, ñu doon i bokk, war nañoo mën a ànd sukkandiku lakum diinukum waliya diin. Ginnaaw ba Yàlla gërëmee islam, taxawal yeneen diine ci des, ñu war leen a nangul te dañ leen di nangul. Chrétiens yi bu ñu àndee, ñu jox leen quota ci Assemblée nationale, 100 députés doy na, 100 députés doy na. 80 yi doon ay député islam, 20 yi doon quota boo xam ne chrétiens yi ñoo koy tànnal seen bopp. Ah, ñu créé parlement au niveau de l'Assemblée nationale, sukkandiku ci lekkum diini ko waliya diin pour mën a créer une société boo xam ne ñun ñëpp daañu bokk dund. Chrétiens yi amuñu problème, lu baree baree ba roon ko jàng ci ñoom, ak maandu, ak jub, ak xam lu baax, ak am yërmaande, ak teel a yeewu xëy. Ah, lu ñu war a jàng ci chrétiens yi la. Chrétien yaa ngi ni église bi, doo gis benn chrétien bu ngàbb pot di wër di yaroo ànd ak taxawal, doo ko gis. Ah, chrétien yaa ngi nii, ah, ubbi fi kër sœur, ku sa sët fanaanee sëqat, boo xëy yóbbu ko kër sœur ñu faj ko gratuitement. Éducation nationale bi, gis nga ni ci chrétien yi duggee. Ah, ku bëgg sa doom mën a jàng, yóbbu ko fa. Doo dox ci mbedd mi ba gis chrétien bu woccu ndax màndi. Doo dox ci mbedd mi ba gis ku daanu xëlëngu ci suuf ndax alcool jàpp ko. Koo fekk mu màndi tëdd ci suuf, boo ko yëkkatee, boo ko noo tudd, mu ne Muhammadu. Koo fekk mu màndi di raam di woccu, boo ko nee tudd, mu ne Ibrahim. Koo fekk mu naan bay sawtu woy, boo ko tudd, mu ne Souleymane wala sëñ diw lañ ma tuddee. Ah, dama ne kër jóg dellu su charia, teg charia. Te loolu pour nu mën koo def, il faut benn parti islamique ñu taxawal ko. May soññ Imam Dramé, di soññ xale yi nga xam ne ay xale, ay intellectuel lañ doon, ay ulama, nañ ci xalaat. Cheikh Oumar Diagne na ci xalaat, na ci ñëpp xalaat nun koy taxawalee parti islamique boo xam ne moo ñuy libéré. Iran def na ko. Ah, la révolution iranienne, xam ngeen ko ni mu demee, gis ngeen ko. Allemagne yi def nañ ko. CDU, CDU mooy lan? Christian Democratic Party. Ah, c'est le parti de l'église, te ñooy gagné, ñooy gouverner tout le temps. Te pourtant jullit yi nekk Allemagne, jullit yi nekk Allemagne ñoo ëpp fuuf chrétiens yi nekk Sénégal. Ah, demal Israël, la fay aar Palestine yi kenn xamul nu mu toll, mais hébreu la ñuy doxale seen dëkk. Ah, Afrique juif la ñuy yore seenum réew. Ah, demal ci dëkk yu bare bari nga xool. Ah, demal Saudi Arabia, demal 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 Mali gii rek, Mali. Ah, demal Rwanda. Ñu am fulla jóg taxaw, jël seen aada ak seen diine, ah, ak seenu làkk, muule ko seeni koom. Dama ne kan bokk jóg, kan bokk jóg, am leen fit. Français yi moomu ñunu taxawal leen République islamique et révolutionnaire du Sénégal bu ngeen bëggee. Na parti bi samp, parti bi dafa war a taxaw. Élection yi sax gaaw na, mais nañ ko former, jàppale waa Pastef. Dama nañ ko former, jàppale waa Pastef. Defe naa buñ ko bokkee ànd def, danañu réussir. Tubaab bi nag dafa wël suñu bopp yi, du ko wëlbati ba lii may wax. Am na ñoo xam ne xeeb nañ seen bopp, xeeb nañ seen bopp. 5% chrétiens yi sax ñu leen ëpp doole, parce que chrétiens yi dañoo am ngëm, am fulla, am fayda, ba pare doon suñuy bokk te waruñu nu, duñu tooñ. Man musuma gis chrétien sanga ñun moo détourné wala bariwul. Ku fi détourné kees rek ab jullit nga. Suuf si ñuy sàcc, ñoom mbàkk yu fay mbubboo kër sëriñ si di sàcc suuf si, ànd ko Ablaye Wade yi ñëpp ko yëg ci loo xam ne moomuñu ko. Ah, bu charia dikkoon tey, li lépp du fi am. Kilifa yi di nii ragal charia, dañoo jubadi, parce que wóor na leen ne àll ji leen di jox dañ koo sàcc. Moo tax waxuñu lu jëm ci charia dara. Waaye cette parti islamique bi bu dukkee ba jël réew mi, dama ne ku fi log loo moom da nga ko yàbbi. Te li ci lislaam wax ci la ñuy sukkandiku, ci la ñuy sukkandiku. Chrétien buñ koy atte yomb na, yomb na atte. Nañ ko wér ci lekkum diini ko liya diin, ah, waxtaan juboo ci ba ñoom ñu d'accord ci ca parlement ba, ñu dikk dugal ko muy ab loi. Loolu rek la. Te chrétien yi, dama ne buñ duggee, buñ accepté parti bi moo gën ci ñoom. Daa ñoom 20% député, bu dee 100 député ñoom moom 20. Heure bi nga xam ne démocratie bi fi nekk, mënu ñoom ñaari député.
Mënuñu ko am, mënuñu ko am. Mais tey bu fekkee ne parti islamique bi taxaw na, automatiquement ñoom daañu am 20, bu ndee 100 ñu moom 20 yi. Loolu day équilibré assemblée, ndax am na jullit yoo xam ne ci dëgg la ñuy jaar, dëgg la ñuy sukkandiku. Bu chrétien indee kàddu muy kàddu gu baax, kàddu gu mën a defar day baax. Chrétien ñu may leen droit, am nañ droit indi quota. Bu fekkee ne sàngara lañ bëgg, am nañ quota boo xam ne ñu moo koy wote ci seen biir génne ko. Bu dee toxum cigarette la, am nañ ci droit, dañuy tox, ñu may leen quota, ñu génne ko ci base seen nombre, mais duñ leen bàyyi ñu di ko jënd nag di ko jaay jullit yi. Déedéet, ñoom nañ ko consommer, mais bu ko jullit yi laal. Yaa ngi dégg? Loolu rek la. Éducation bi ñu soppi ko, xam ne ñun njàngum alxuraan dañ ko war di def. Mën nañoo jàng son làkk bi, introduire les religions ci biir enseignement bi. Loolu rek la. Dama ne ulama yi jóg leen, jóg leen taxaw. Li ngeen xam ñii xamuñu ko. Vous avez vécu toute forme de souffrance, xam ngeen te gis ngeen àdduna bi. Kan booloo créer sunu environnement, sukkandiku ci sunu boroom képp nag pour jubbante Sénégal. Loolu rek la, loolu la. Mais bu fekkee dañoo ragal di pat pati, doon ay yaafus, ñàkk xorom, ñàkk fulla, lu ñu am tubaab bi jël. Te kudd ci war tubaab bi nanguwuñ koo jàngal. Da ngeen di xool diplôme boo gis France, boo gis France rek am na Sénégal. Te kudd ci war Sénégal mënuñu ko, tubaab bi du la ko jàngal mukk ci àdduna, du la ko jàngal. Pourquoi mu di la ko jàngal? Parce que bu ko defee dala koy jaay, di ci créer emploi. Xoola mbooloo mi ni mu toll, xoole kaamil bi li ci ne, mathématique ak loo xalaat, nga am la science universelle mën na cee sukkandiku jubbanti réew mi. Lii ak ñàkk fulal ak ñàkk faydal ak ñàkk xorom. Dama ne parti islamique bi day am par force. Cheikh Oumar Diagne jóg leen, Imam Dramé jóg leen, xale yi fi nekk Babacar Mbuub yi ñëpp jóg leen, kan taxawal parti bi, réew mi am jàmm. Gis ngeen buñ bokkul jóg, buñ bokkul jóg daa ñam yaraange ëllëg. Yàlla du sun moroom, Yàlla du sun moroom. Te ne leen wóor ne, ne leen wóor ne lim ba nekk barsàq tey bu leen ko waxoon da ngeen tiit, te ñëpp ngi jàkkaarloog noonu. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, jóg leen ngeen dekkal lislaam ci réew mi. Lislaam dee na fi, li ngeen fi gis jegewul lislaam ba di ko nuru. Kan taxaw créer leneen lu dul Assemblée nationale, une maison du peuple, ñu di ci waxtaani diine, aw ci kaw diine jubbanti, ndax jukko yi baaxatut. Jukko mënoo koo defar te di siwoo ci diine. Diine ab tame la boo xam ne loo ca càmbar lu sell lay doon. Jóg leen ngeen taxawal benn parti islamique, instauré charia ci réew mi, ndax mën naa ne charia mën naa nekk ci réew mi. Tubaab yi dañuy fen, tubaab yi dañuy fen. Jot ngeen ci alxuraan lu yàgg a yàgg a yàgg, te tubaab bi duggul ci réew mi. Tey bu ngeen demee jël seen bopp jox ko ci yoonu sawar lañ tegu. Ma di leen soññi ci tariix yi, tariix yi dama ne amu ci benn boo xam ne mën na laa garanti lenn. Yàlla rek a man. Yomb lu rafet la, lu baax la, lu yiw la, waaye nit la koy jariñ da koy liggéey. Te liggéey nag mi ngi tàmbali ci sam réew, ndax loo ci def lu ne day lu ci askan wi, xeet wi, kenn ku ne laal ca, kenn ku ne laal ca. Waaye li xew ci réew mi ci téeméeri at yii ak mooy Yàlla gënu koo màgg. Jóg leen ñu taxaw, taxawal parti bii muy parti islamique. Xale yi jàng nañ jàng mu doy sëkk mu ko mate. Am nañ pexe yoo xam ne lépp lu ñu xalaat mën nañ ko rendre réel. Lii fi nekk du dëgg, du yoon. Muy Macky Sall di politicien yi ba ci kër sëriñ yi ngeen topp, ku leen mën a jariñ newu ci. Dama ne gisuma ku leen ci mën a jariñ, gisuma ko. Muy sëriñ di wàllu ak ku mën a doon ku ne yéen a ngi nii. Kañ la fi sëriñ si dikk? Est-ce que am nga lu ngeen añee? Kañ la fi tubaab yi dikk indi leen laïcité, la locomotive de Satan? Amul benn sëriñ bu ñemee xot ba tudd laïcité.
Amul benn kilifa diine gu ñemee wax ba tudd franc-maçonnerie. Combine ak tubaab bi lañ def ak tubaab yi ñuul yi jaxase réew mi. Baatu sikkar yi sikkar, ñaata salaatu ala nabi mu jib Tiwaawan? Ñaata salaatu ala nabi mu jib Tiwaawan? Est-ce que waa Tiwaawan am na lu ñu añee tey? Ñaata sikkar mooy xëy di jolli ci mbeddi Ndakaaru yi ak dëkk yi diine yi? Ndax am ngeen lu ngeen añee? Ah, jóg leen ñu bokk def dëgg. Képp koo xam ne ab jullit nga, nga adhéré ci parti bi. Parti bu mel ne parti Pastef neex naa àndal. Ku ci def li Pastef def, présent li Pastef def, ñu gëstu la. Buñ mënee coopérer, ñu coopérer, buñ ko mënul bala nga dem. Waaw, chrétiens yi amuñu benn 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 problème. 100 at ngi, 100 at ñuy muñ, bàyyi leen lépp topp ci seen ginnaaw. Tey mu demee ni ci situation critique, yoon dañuy permettre ñu war a mën a jóg jublu ci suñu bopp, defar réew mi. Dama ne tous les intellectuels, tous les oulémas, imam yi tàmbali leen ci wax tey. Ce parti islamique dafa war a am avant anniversaire u imam Ndaw bi dellu si, war naa fekk parti bi ñor xom. Dama war naa fekk parti bi ñor xom, ñu teg ko ci yoon. Dama ne diine mën nañ ci aw defarum réew. Japonais yi nuñ def, la révolution iranienne nuñ def, ah, ji réew yu baree baree bare sukkandiku ci diine, jafandiku seeni xam-xam, defar seenum réew. Pourquoi ñu topp tubaab yi? Pourquoi ñu mel nay dof, mel nay xar, ñu jiitalu di nu ngett ko dóor, ah, di toroxal? Xeetu ñaawtee fu ne tubaab bi def nañu ko. Buñ daan julli dañuy yëddu, dañuy yëddu. Xutba yi ñu daan def dañ koy tekkil tubaab bi ba mu neex leen nu door koo wax. Adduna bi soppi ko na, jóg leen ñu taxaw le parti islamique sénégalais. Parti révolutionnaire sax lay doon. Ñu boole suñu culture ak suñu lépp, sukkandiku ci kaamil bi, defar réew mi. Réew mi du dem fenn, du dem fenn, wax naa leen ko. Kilifa yi diine yi dañoo combine ak France, dañoo combine ak France di séddoo ak nègre yu ñuul yi nga xam ne ñoo nekk fii yilif nu. Bu ngeen leen toppee te topp ngeen topp, gis ngeen ko. Li ngeen leen topp ëpp na 100 at te kenn ci yéen amul lu mu añee. Seen doom yaa ngi dee ci géej gi, seen doom yaa ngi taxawal tey. Boo gaar nu avion ci pénc ak pénc moo ko mën a gaare, ni ku bëgg a yéeg yéegal, avion dana fees dell te kenn du xam foo jëm, ngir kenn bëggutu toog ci réew mi, kenn bëggu fee toog. Gone yi dee ci àll bi kenn xamul lu mu toll, te am na sant yoo xam ne duñ dee ñoom. Ana lu ko waral ak parparloo? Ana lu ko waral ñeme riba? Ana lu ko waral ak càcc ak jubadi ak wor ak wuruj? Mbir mi nag daf noonu naqari, moo tax nu wax ci. Waaw, di bokk di jéggulu tey ñaan jàmm. Yàlla rek a man, Yàlla xam. Yàlla nañ buur Yàlla suturaal te indi jàmm ci réew mi. Kilifa yi nga xam ne nag ñoo jaxase réew mi, Yàlla leen fi Yàlla jële benn par benn. Bu dee kilifa diine baax na, bu dee kilifa aada na dem. Képp ku fi nekk yor àll réew mi, ñoom Mbàkke yu fekk, ñoom Farba Senghor ak Farba Ngom ak ni ñëpp dem jiitu ñu. Man la Ousmane Dramé. Waaw, Seydina Ousmane Dramé pour le réveil des consciences. Képp ku fi nekk jubati ak di sàcc àll réew mi, Yàlla na fi Yàlla jële. Yàlla na nga dem. Macky Sall yàlla na fi jóge, Yàlla na fi jóge te bakkan du rot. Peace and love, peace and love. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, ma di leen ziar.